Salaamaaleykum Sénégal, ñu ngi nuyu sénégalais yëpp, di gërëm sénégalais yëpp, di wax ngeen ñaanal ñu nag ci télé bu bees bi nga xam ne ñu ngi koy door, mu nekk ndaw bi nga xam ne moo ko taxawal. Ñu fas yéene wàcc ci terrain bi rek di ci taataan lu am important ak lu neex sénégalais yi. Ñu ngi lay nuyu, Weuz Diambar.
Waaw, Yaya Kay Sanse, ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Di ziar waa Yaraax yëpp. Di nuyu site bi KS TV. Di wax waa Yaraax yëpp, képp ku seetaan vidéo bi nga abonné ci, ndax yëpp waa Yaraax la. Ndax yëpp waa Yaraax moom, képp kuy waa Yaraax da nga cee war a gis sa bopp. Xam nga, ngeen abonné ci bu baax a baax, ndax mooy yokk affaire yi gën a dem ci kaw. Ndax koñ boo gis am na benn site internet boo xam ne moo ngi fa di fësal li nga xamante ni moo làqu ci biir gox ba. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla na dem ba doon site yi gën a mag fii Sénégal wala ci àdduna. Waaw, dem ba doon télévision. Waaw, di nuyu waa Yaraax yëpp, di nuyu sama waa dëkk, waa Ngaye Mexe, di ziar ñëpp, di ziar képp koo xamante ni yaa ngi bëggee waa Yaraax wala képp koo xamante yaa ngi bëggee Weuz Diambar. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Salaamaaleykum Thiat, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi ziara, di màggal, di baalu àq ñëpp, vraiment di wax ne soyez les bienvenus KS KS TV.
TV.
Vraiment ñu ngi koy wax ne site la boo xamee ne ñun bokk ñun ñoo ci njëkk a adhéré. Di ñaan aussi tamit képp ku nekk ci site internet aussi nga abonné ko, parce que site la bu am njëriñ, site la boo xamee ne day wasaare lépp loo xamee ne information la important surtout. Kon ñu ngi leen di ñaan ñëpp ñëw abonné ci KS TV. Jaajëf, man la Thiatou Yarakh, maa ngi bëggee doomu ndey Yaakaar, jaajëf.
Ñu dellu si waat ci Weuz Diambar. Weuz Diambar, ñu gis ni daaw nga mujj a bëreeg sa combat ak Santa Ñing. Bi nga bëreeg Santa Ñing boobu ba léegi nii gisaatuñu benn yoon ñu dégg sa combat. La moo waral lool?
Waaw, li ko waral mooy lii nga ñu fekk nii, muy lëlu nekk suñu entraînement, xam nga, muy li nga xamante ni si la ñu ñëpp xamee, si ñu bari si la ñu gisee naw ñu, muy respecté bi nga xamante ni dañ ko respecté entraînement, ndax mooy suñu gagne-pain. Nit ñi suñuy xëy di liggéey di def lii, ñun entraînement moom dafa bokk si ñun quoi. Moo tax ñu lëlu nekk suñu ruqu di entraîner, xam li ñuy xaar, xam bor bi nga xamante ni dañ ko ameel waa Yaraax, muy bor bu rëy bu nu war a fay. Moo ñu teree nelaw, moo waral wax ji bareetul, génn bi bareetul. Di ñaan Yàlla, Yàlla indi combat rek ñu fay bor bi, incha Allah rabbi.
Ñu gis ni Weuz Diambar dafa ñëw ci làmb jeeg entrée bu am doole, mu def 6 combats, 6 victoire. Mu ñëwaat ca ñu mu jël benn combat bi nga xamante ne Santa ñi nga mën nañ wax ni boo xoolee ba mu gëjee bëri yàgg na. La ma waraloo nga jël Santa?
Waaw, li ko waral mooy fii képp ku fi bëreeg mag rek, say morom ñooy ba ñoo bañ a bëreeg yow, ndax combat boobu xëy na Gaston Mbengue xool na sama morom yëpp pour bëgg ñu bëreeg man. Presque avance bi jël na avance bi presque ay 3 mois muy wut ay adversaire. Xam nga, Bombardier moo ñëw jël avance, moo ñëw kër Gaston, mu ni ko sama booy bi laay utal combat, mu jox ko Santa, Santa jël ko. Loolu kese, mais nekkul suñu choix, nekkul ni ñoo ko laaj, nekkul ni dara. Daf ñoo woo rek ni ñu sa combat ak Santa taxaw na, ñun ko garaawul, ndax dañ na xooli suñu morom ñi nu bëggoon bëre ñëpp, ñoom ñëpp kenn nangu see bëre quoi, waaw.
Nga jël Santa ñi nga une semaine combat bi Santa am blessure, bi ñëwee ñu jox la Youssou Ndour. La moo tax nga nangu jël Youssou Ndour ci une semaine mooy combat?
Waaw, parce que préparer lamb dafa metti, préparer combat dafa metti, comprendre nga? Parce que ñoo ngi préparer combat ba mu des ay une semaine, xam nga, adversaire bi nii mënatul bëree, dafa blessé, xam nga. Te boobu combat boobu noonu préparer nañ ko, def si liñ si waroon def yëpp, xam nga. Suñ waa staff sax ne woon nañu bul bëre, toogal xaar, toogal, bul yàq bul yàq sëri, bul bëre. Ñun tamit ñu boole suñ luñ naq rek ñu ne nañ ko bëre rek jóge fi quoi, ñu dem bëre ko, xam nga, lamb ji am ay jaxasoo, loolu la woon quoi.
Booba léegi promoteur ñëwaatul dox sa diggante combat kenn?
Non, man mën naa ni mbër yi gën a jar, produit bi gën a jar ci làmb ci laa bokk, ndax mënumaa xëy te promoteur woowu ma wala ménagère woowu ma ni ma diw dafa bëgg sa combat. Xam nga, xëy na des fois da ngay bëgg ñii, ñii duñ la bëgg, ñi ngay bëgg du ñi ngay bëgg, ñoom doo leen bëgg. Làmb noonu la tëddoo quoi, mais kenn ku si ne heure bu ñu amee lu ñu gën a rek dinañ wàcc bëri quoi, incha Allah.
Li may wax nag yóbbante la Sénégalais ko wax. Ñu gis Weuz Diambar bu ñëwee ci làmb, da ngay gis vrai leader, da ngay gis sportif, da ngay gis kattan gi masàllaa ci moom, mais bu ñëwee ba ci biir làmb dafa mel ni dafa am liy nelaw ci moom. Lan moo waral lool?
Non, amul dara luy nelaw ci man. Man làmb su ma si dugg see sax da nga xam ne kii Weuz mi ngay dajeek ci mbedd mi ak Weuz mii ma gis tey ci biir làmb ji wuute na. Da ngay gis ni xam ne Weuz mii, Weuz mbër mi ngay gis ci biir làmb ji. Xëy na lu naan cat su reyul semmal, man mën naa ni lu ma dal ci làmb rek cat la quoi, waaw.
Li la dal ci làmb cat la. Nga teg foofu sa loxo tuuti, ma ñëw si Caatu Yaraax. Caat, ba nga bëree daaw ba léegi mën naa ne combat minimum defagul un an, waaye def na daanaka 8 mois ba 7 mois. Sa digganteeg Brise de kii nanati Bulldozer.
2 mois, 2 mois.
2 mois la def. Voilà, bi nga jógee ci Bulldozer ba léegi nii amatoo combat boobu ba léegi, te Ada Fass mi la bëreel demi final am na combat ba jógee ci bañ koy waxaat combat. Lu tax lu téye sa combat ba tey?
Waaw, sama combat moom li ko téye du ci man. Xëy na làmb ji ñoragul moom, daa ñoragul rek. Xam nga mbër mu ndaw booy màgg ci làmb, booy gën a màgg ci làmb rek, adversaire day commencé jafe. Ndax ni ma daan bëree saison bu nekk quatre combats ba cinq boo ko teg at. Ndax bu ñu demee bañ ràññee Thiatou Yarakh ci làmb, adversaire dañuy defaat ndànk, surtout ñu gis talent bi ngay bëree ak ni ngay def, qualité yi bu ñu ko xoolee mooy waral ñoom ñuy tegg seen tànk dem di xoolewaat fu nooy. Loolu moo tax combat yi yéex ba léegi.
Ñu gis ni Caatu Yaraax bu jógee waa Yaraax yëpp daw, parce que nekk na ndaw ba nga xamante ne Yaraax dooleel nañ ko, jox nañ ko bopp, waaye mobilisation am day am doole trop, mais say combat day faral di yéex.
Waaw, effectivement sama combat moom bu faralee yéex ci Covid bi la rek, mais avant Covid bi man par quatre combats laa doon bëri ci benn saison ba trois. Mais ci Covid bi, bañ génnee Covid bi laa bëri Zal Bawol. Après ma bëri ak Bulldozer, yaakaar naa avant ñu dugg ci koor bi, kon 2 mois laa toog bëree guma ko. Te du yoon. Promoteur yi bu ñu nekkee ay ndaw dañoo war a mën a taxaw quoi, suñu combat yi gën a gaaw. Heure war na fekk ma bëri bu bëriwaat, waaw. Mais lamb noonu la.
Mais est-ce que amoo lu la pénalisé ci diggante bi nga jógee ci Bulldozer?
Maa ngi entraîné, maa ngi déglu promoteur yi. Je suis en bonne santé, amul lenn lu ma maanaam loo xam ne.
Entraînement bi kay leer nañu, parce que gis nañ leen yéen a ngi recouvrer di entraîné Yaraax bi bañ la dañ ne 100% bi dafa boolewu léegi nekk benn.
100%.
Est-ce que 100% bi dañoo boolewu di entraîné ensemble wala écurie yi lañ boole wala la moo xew?
Waaw, lu ci mën a xew daal mooy ñun leader Yaraax yi, ñun ñëpp benn lañ suñu biir. Fu Weuz Diambar amee combat, foo ko gisee gis Thiatou Yarakh ci ginnaawam ba làmb ji jeex na tàkk. Xam nga ay bokk écurie amul sens, xam lu am sens. Fonk li nekk ci réew ñëpp booloo ànd nekk benn. Li président doon wootee, bëgguma sax wax di politique quoi, mais comme ni ngay wax rek, 100% mooy que écurie bële ak écurie bi ak écurie bi, leader yi fa nekk yëpp booloo doon benn, loolu mooy 100%.
Est-ce que Yaraax am na doole bi nga xam ne mën nañ jàppale Caatu Yaraax wala ku mel ni Weuz Jàmbaar bu ñu amee combat, yéen a ngi sentir loolu ci Yaraax?
Waaw, dafa des nag, ndax wax dëgg fa Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, ndax bu dee seen benn fukki dërëm sax xeebaluñ leen ko. Waaye Yaraax ñi am ñi jàppale ñun xeebaluñ leen ñu leen jàppale, ndax ku ci nekk fu muy jëlee fukki dërëm xamoo ko. Mais dañoo desee bëgg làmb tamit. Ñun réseau bi ñu nekk dañoo xaw a desee bëgg làmb, te ñun li ñu leen di wan war na tax ñoom ñu gën a bëgg làmb, parce que ñun découragé wuñu benn yoon. Chaque jour ñoo ci diine nekk ay xale yu ndaw, sacrifice suñu life, bàyyi jàng bi, bàyyi lépp, bàyyi métier yi, concentré wu ci làmb. Kon tey ñoom war nañ xam ne sacrifice bi ñu def ñun bay relever drapeau dëkk bi, ñoom war nañ mën a tourner waat Yaraax yëpp, maanaam booloo den benn den benn say ne war nañ mën a jàppale suñu doom yi ci domaine yëpp, parce que am na ñoo xam ne am nañ ay moyens, mën nañ ko chaque jour Thiatou Yarakh boo dee entraîné nañu daga ko visa États-Unis mu dem ñëwaat, ndax yeneen réseau ñoo koy defal seen doom. Kon ñun dañ leen di ñaaxaat ñëw ñu gën, parce que ñun ay gor lañ, te gor moomul ñaan. Ñun moomuñu di dugg ci kër jàmbur yi wala di dugg VIP bu am xaalis ñu dem toog ci ginnaawam, wala ñu dëkkee di la vocal naan jàppal ci lii, jàppal ci lii. Xam nga nit ki boo xamee li la war, waroo xaar ki la ci soñu daal. Te ñoom ñu jàppale ñooñu war, te bu ñu ko defee wàññiwu leen dara. Ñu ngi leen di soññuwaat bu baax, di leen wax ne seen doom yi ñoo taalal seen loxo pour ngeen ñëw jàppale ñu. Comme loolu la mbër baaxoo taxaw ne jàppale ma, ñu ngi leen di woo pour ngeen ñëw jàppale ñu vraiment.
Ma doon dégg sa combat ak Modou Anta boobu ba léegi, dégg naa xawoon ngeen ci sori, waaye boobu ba léegi dégguñu benn yoon mu leer.
Waaw, sama combat ak Modou Anta, li ma ci jot a dégg mooy Modou Anta dañ ko woo mu ne Diène Kairé da koo daan, bu ko Thiatou Yarakh daanaatee day métti ci moom, loolu la wax, moo tax jëlul combat bi.
Kon moom mu ngi doon xalaat pour nga jël ko mu nga daanaat ko.
Waaw, non, xalaat na ne bu ma ko jëlee dama koy daan, dama koy daan sax, bu jëloon combat bi dama koy daan, loolu moom mooy ndax géej am na ndox.
Mais Modou Anta ngay wax de, Modou Anta da laa raw ci làmb de.
Modou Anta moo non fa la ma rawee ci làmb Modou Anta.
Mais Modou Anta dafa def ay preuve.
Non, dafa def ay preuve.
Daan bàcc seeraas.
Mais actuellement làmb da koo raw.
Daan Yékini Junior.
Mais man damaa prouvé ñëw.
Daan ay mbër yu am tur ci làmb.
Waaw, dëgg la.
Boo ko teg Caatu Yaraax.
Mais ñi mu daan ñooñu dernier chance moo leen dese woon ci làmb, mu daan leen. Léegi ñi am chance ci làmb ñoom la war a bëreel, ndax Diène Kairé la mujjee bëreel ndax booy la ba pare Diène Kairé da koo daan, kon war na mën a ñëw bëri Thiatou Yarakh.
Ma ñëw léegi tuuti ñu dellu ci Weuz Jàmbaar. Weuz Jàmbaar, lan mooy jafe-jafe combat boobu ba tey? Ndax tey bu ñu joxoon Weuz Jàmbaar avance, ñeme na ko jël wala?
Waaw Jéya, xanaa déggoo li ma la wax sànq, man la man produit bi gën a jar ci làmb, mën naa ne ci laa bokk, ñi gën a jar ci làmb ci laa bokk. Su ma bëriwul rek ci man la. Xam nga des fois da ngay bëgg mbër, ñi ngay bëgg duñ la bëgg, ñi ngay ñi lay bëgg doo leen bëgg. Waaw, mais su ma joxee adversaire boo xamante ni bu may arrangé la, boo mooy mën a yóbbu fenn ci làmb ji, incha allahu rabi amul benn problème.
100% bi ñu gis ñu boolool moom laa laaj Caatu Yaraax léegi nii, waaye ci kaw boole boobu léegi gars yi dañuy dute ndax écurie yi ñoo ànd boolewu wala dañoo boole di bokk entraînement rek.
Non, écurie yi moo ñoo xaw a seba, mais ñun ñëpp benn lan, ñun ñëpp ñooy ànd di entraîner, même bu dul hors entraînement sax dañuy ànd pour di ñu dañuy ànd Leneen loo xamante ni bu dul entraînement sax dañ koy ànd, loo xam ne hors làmb la wala lii. Des fois ñun ñooy toog journée bi wala ñuy dem fenn, ñu woo kaa ñu ànd fii, kaa ñu dem fii. Waaw, ñun ay làmb bu ñun duñ ay làmb, du question làmb quoi, ñun ay frère lan. Làmb benn yére bu ñuy sol la nii rek, suñ si paree pare comme ay mag rek wala ay dëkkandoo yu war a ànd comme ñëpp. Làmb du question làmb moo tax ñu war a ànd, ndax ay dëkkandoo leen quoi, te dëkkandoo li ci Yàlla wax mooy jàmm moo ca gën. Waaw, loolu la rek.
Ma doon dégg ñu naan sa combat Malaw Seras ay rumeur la wala?
Non, man ñooñu du ma bëreeg ñoom, wax dëgg Yàlla. Ñooñu moom araamal naa bëreeg ñoom ins bii nii.
Kan mooy sa adversaire fi nga toll nii nga yaakaar?
Man combat jànk laa ba combat boo xam dañuy jàpp ni kii su jàppee Weuz Diambar da koy rey.
Mais est-ce que jotul tam nga jël combat effacé ko yéegaat?
Waaw, moo tax dama bëgg, maanaam dama bëgg teggi tuuma ci làmb. Sama capacité ci làmb dama ko bëgg a wane, te ni ma ko war a wane mooy gaynde ki doon ku doon gaynde ni man, xam ne day taxaw samp jaaga bëreeg man, bërekat ñooñu, kooku ñooñu laa soxla.
Caatu Yaraax, bi nga jógee ci sa combat ak Bulldozer, ñu doon la proposé Ada Fass, Ada Fass bëre la demi-finale. Bi nga jógee ci combat bi, ñu wax la Ada Fass, nga ne da nga kaa raw, doo bëreeg moom. Ada Fass tey bëre na, def résultat, d'avancé na waat benn combat sa diggante bi nga bëreeg léegi nii, sa combat ak Ada Fass.
Waaw, sama combat ak Ada Fass, xam nga bee passé bañ ma ci waxee, promoteur yëpp woo nañ ci nag, wax dëgg fa Yàlla. Ma gàntal na leen noonu, booy bi actuellement nii defagul lu tax muy bëre ak moom. Mais comme coow li dem na ba tollu leen foofu noonu, mën na leen làmb la, bu ñu boolee ñu bëree, ay morom lañ. Mais mën na leen surtout booy ay tapet lañ, dañuy dëkk mbër mais ñemewuñu ko. Ada Fass ñemewul Caatu Yaraax, loolu mooy problème bi. Waaw, mu ngi xalaat feneen fu nooy comme li Weuz Jàmbaar di wax. Xam nga da nga ko wax Malo Seras, mu ne araamal naa bëreeg ñooñu, mais il a raison, parce que tey xam nga boo nekkee ndaw war a wane talent bi tax ñu lay nawee, ngay dem di jël ay màgget di bëreeg ñoom. Vraiment tamit xam nga duñ la nawloo. Da ngay wax ci yéen lamb yu ñàkk fayda rek, da nga commencé sa ñaan sa morom mu bàyyi ngay bëri, loolu rek lay wax. Boo daanee sa morom tamit ñu ne la waa sa morom nga daan, lii mooy combat.
Mais des fois day laaj nga jël la nga xam ne mënoo ci dara pour effacer li nekk sa ginnaaw.
Waaw, non, mais tamit taxal ma wax la de. Gis nga lamb da ngay bëri lamb joo xam ne lamb jànq la, même boo ci daanoon sax kenn du la jéppi. Mais yaa des lamb yoo xam ne boo ci amee ndam, boo ñëwee sa koñ sax kenn du la accueillir, parce que dañ naan waaw am nga ndam, Yàlla am ak di la encouragé ci loo xamee ne kenn xamu ko, parce que màgget nga bëreel. Boo bëri sa morom dara du ko dàq, nga ñëw gars yi xam ne sa morom nga daan, ambiance bi. Mais loolu mooy lamb kii lay nekk quoi, lamb capital lay nekk. Nga jël sa morom mu leen arène nationale bi da nga koy tëj, nga bëri lamb ju rëy. Mais dem di yëndu koo xamee ne ñaari kaar la yandi, ñooñu du ma bëri.
Buñ la doon wax ñetti combat yi sa digganteeg Yékini Junior, digganteeg Ada Fass ak Modou Anta, kan moo la ci gënal?
Non, booy Ada Fass boobu man dëgg fa Yàlla yéenay tudd ay tuddam.
Mais attention, Ada Fass daa def résultat te Fass yëpp dañ kaa dooleel.
Non, Fass bi ñu ko dooleelee mooy li ma la wax rek, man du ma mbëru puusal mu dem, man mbëru def preuve laa nekkuma di ramper escalier yi di ko kii de, damay teg pas par pas. Yékini Junior mi ngay wax du ñëw bëreeg man, toog na 5 ans bëriwul. Moo daan bi ngay wax tamit wax naa li ci nekk, nee na bu bëreeg man dama koy daan.
Kon léegi yow kan mooy sa adversaire ginnaaw loolu yëpp wax nga ko?
Mooy ku ma làmb booleel mu bëreeg moom.
Ku la làmb booleel ñii ñëpp may wax, ñetti ñii ñëpp say adversaire lañ.
Ñi sumay adversaire lañ.
Soo leen bañee mbaa bëri ren dina la yomb.
Bañuma ci kenn, ku ci ñëw mu bëreeg yow.
La moo téye combat boobu léegi te gars yi ñu ngi ciy dox?
Promoteur yi dañuy wax fii di wax fële.
Est-ce que amul problème mu cachet tam?
Amul problème mu cachet. Xam nañ li yoonu maanaam ci cachet ñun cachet taxul ñuy bëree, ndax bu doon cachet rek boobaa mën nañ taxaas suñu concorde yi demaat géej di mbaal yi dajale xaalis, wala ñu demaat continuer suñu liggéey ci àll bi, dañ koy def te dañuy am xaalis, wala ñu dem moodu moodu ji. Mais ambition bi ak drapeau yi ñu téye lañ réseau wàccee. Da ngay nekk ci dëkk ñëpp yaakaar leen, ngeen téye drapeau yoo xam ne relève dafa war a yéeg, mais pas muy wàcc. Man li sama ndam mooy ma dem arena génn waaye rax bi comme ni ma ko defee bii passé contre Bulldozer, ma ñëw dëkk bi yëpp teeru ma, xam ne indi nañ ndam bu rëy. Comprendre nga? Mais kantaa nga ñëw ñëpp di sëgg di ak digal bopp, loolu suñu borom nag mooy dogal, parce que lamb défaite ak jël ak victoire ñu ànd. Mais mooy li ma la wax rek, nga bëri lamb jànq ba kenn du la jéppi moo gën nga bëri lamb màgget boo xamee ne après ñëpp lay jéppi.
Waaw. Weuz Diambar, bu ñu doon wax sa adversaire si làmb instant bii nii ñu toll, kan la?
Xam nga Weuz Diambar moom ins bi neex na utal adversaire, neexul utal adversaire, mais man su ma soñoon su may bëree ne bëree koo xamante nii su dongalee ma dongali, mu daw jaar nii, ma daw jaar nii, ñu xam ne tàkkusaanu làmb dëgg am noo ngi nii.
Mais est-ce que mobilisation bu doon am bu Weuz Diambar jógoon, waa Yaraax jóg, waa Yaraax kipp yëpp jógandoo, est-ce que mobilisation boobu mu ngi am ba léegi?
Waaw, non, déggoo, ñun waa Yaraax, man waa Yaraax toppewuñu ma ngir làmb, comprendre nga, ànduñu ngir làmb, ay dëkkandoo lan, ay frère lan.
Chaque jour dama koy dëggal ci boppu nit ñi, du làmb lan ma toppee wala victoire wala défaite wala dara. Comme dëkkandoo boo xamante ni mu am xew, invité ñëpp, ñëpp ñëw teew. Comme yow mi kenn dëkk Yaraax, du bu doon doonul mbër wala doonul dara, muy takk jabar ni invité ñëpp ni samedi damay takk jabar, ñëppay ñëw teewal ko. Loolu kasa la, ndax dëkkandoo la, da la invité nga ñëw. Man ñi may ànd ak man samay supporters ñoom ñëpp ak ñi may béggee ñoo xam ne xaw ma.
Sa dernier kàddu, temps bi dem nañu.
Waaw, kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Yaraax yëpp, di am contentement bu baax a baax ci interview bi nga xamante ni def ngeen ko ak ñun. Waaw, di ñaan Yàlla, yàlla na jàmm yàgg Sénégal, yàlla na fi jàmm sotteeku tuuru saawan baawan, ñëpp am jàmm quoi, waaw.
Ka sa dernier kàddu.
Sama dernier kàddu mooy que nañ gën a jàpp rek doon benn. Parce que c'est le Yaraax qui gagne, c'est le Sénégal tamit qui gagne. Ndax Sénégal, man li may contre à tout moment mooy ku ci nekk di défendre sa zone seul. Ba beneen zone bu doon tàkk sax doo ko lijjanti. Tey dëgg la ci lamb lañ nekk de, mais Sénégal moo gagné. Ndax ku jël drapeau ku nekk rek jëlaloo ko avion mu génn dem Italie wala mu dem France, ci réew mi lay toog. Kon tey nañ yéenante jàmm, yéenante salaam, di wax ne waa Yaraax, Kër Massar, Alaaji Paate, bàyyi ma leen benn yoon vraiment. Ñu ngi seen ginnaaw, seen doom yi seen ginnaaw, ñuy saaku ñaan ci yéen. Parce que ñun li ñuy tax a jóg rek mooy li yeneen dëkk yi di am, suñu dëkk am ko. Loolu mooy tax ñu rayante, mais du jaay taaru, du bëgg lu yomb, du dara. Ndax xëy na ñun buñ seexul woon nekk ci làmb, duñ tàllal kenn loxo noonu kay jàppale ñu. Boobaa suñu waar lañuy gëm nekk ci. Xam nga, mais métier bi ñu nekk moo ko laaj. Supporters yi di leen wax ne nañ gën a taxaw, gën a dëgëral seen dëgëraay. 100% Yaraax di leen wax ne gën leen jàpp, bu kenn werante, na ñëpp bokk ndey bokk baay, li kee bëgg la kee bëgg. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax, di gërëm suñuy waajur, di ñaanal Yàlla suñu borom seen gudd fan, taxaw wér, am kattan bañ mën leen yóbbu màkk ñu dem te ñëw. Yaya Kara borom Kaay Sañse ak KSTV Kaay Sañse, ñu ngi koy vraiment di ko gërëm bu baax.
KSTV.
Gis nañ ni muy taxawee ci mbëri, di sonn ci ñoom. Gis nañ aussi tamit li muy liggéey ci réseaux sociaux yi yaatu na trop. Waaw, moom du intérêt personnel moo ko tax a jóg, mais intérêt commun lu ñor Sénégal rek moo koy moom ci lay dox quoi. Kon maa ngi nuyu tamit suñu chéri Adja. Vraiment ñu ngi koy jàllale di ko wax ne ñu ngi ci ginnaawam vraiment.
Dëgg la.
Adja, maa ngi lay may lii, jaajëf.
Merci beaucoup.